Li ci yéeni kay.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, kone di ma ko topp fa ngeen jëm moom moo soriwul. Walf Quotidien ne heure bu ñu xëyee Jomaay di gën a sori Sonko. Dafa samp kër ak waa coalition Jomaay ginnaaw seen siège di makkaan wu yees yuñ taxawal, diggante bi di gën di soreyoo. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne waa Pastef yi ñu bari ci ñoom danoo mer ba futtu ginnaaw kër googu la ñu samp. Ñu jàpp ni Jomaay li muy def mooy gën a sori Pastef, te loolu nag ki nekk ci diggante bi du kenn ku dul Mimi Touré. Moom Aminata Touré mu mel ne mooy gën a sorel diggante bi. Couple bi mu séq ak Jomaay ak salan salan yi mu ciy wane, loolu nag dafa mel ne moo naq di waa Pastef. Moussa Diaw di enseignant ci wàllu science politique yëkkati kàddoom ci Walf Quotidien na Jomaay tànk yi mu taxawee, tànk yooyu mooy gën a sori Sonko ak waa Pastef. Diggante boobu le nag, kan mooy njëkk a séqi jéego ngir gën a sori moroomam? Yéene kaay bi di Point Actu ne Jomaay dina jël ay responsabilités am dàq Ousmane Sonko am déet, ndaxte nag dogal yi muy jël jamono yi dafa mel ne ay tapage la, waaye tamit gën di merlo, gën di sori Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, président bu Pastef, moom tamit est-ce que dina jël dogal ngir jëlee Bassirou Diomaye Faye ci parti bi la di Pastef? Lépp lu Pastef doon doxee ak di ko doxee, Diomaye da koy gën di sori, di dox doxinu boppam, te Pastef waxul loolu le. Diggante décret bi ak dogalu Sonko ci biir Pastef, kan mooy sox-sox wu njëkk? Loolu la yéenekaay bi di Point Actu di laaj. Crise boobu le ñu bari doon ruumandaat, est-ce que directeurs yi, ministres yi, DG yi ak député yi, léegi nag ku ne ci ñoom dina jël position di xool fan la ciy féete, ndaxte nag ragal péete day xañe wërsëg. Ñi péete ci Diomaye, est-ce que dinañ xëy wane seen bopp ak ñi féete ci Sonko? Ginnaaw dogalu Bassirou Diomaye Faye ci am ab siège bu yees ci coalition Diomaye, yéenekaay bi di Yor Yor ne li koy gëm sa bopp la ngir wane fa nga jëm, wala bokk rupture boo xam ne dañu ko consommer seen diggante. Maanaam mu mel ne wax jeefi ne rek, waaye diggante Sonko ak Diomaye, siège bii ñu taxawal ci coalition Diomaye mooy wane ni ñoom ñaar jaarootunu taal. Ñoom daal seen ànd ànd la ci kaw rek, waaye ci suuf bokkatuñ fañ jëm. Ñu jëm ca Casamance ak plan Diomaye pour la Casamance. Yéene kaay bi di Laas dellusiwaat na ci boobule plan Diomaye ma ngi koy doxal ca Casamance ginnaaw tournée ko 5 fan yoo xam ne amal na ko. Boobule plan lépp jëm ci wàllu jàmm ak salaam. Yéene kaay bi di Le Quotidien dellusiwaat ci nu ne njiitu réew mi di chef des armées moom nag sargal na ñii di soldaar yi, waaye tamit gën leen a kañ, gën leen a ñaax li jëm ci wàllu Casamance ak soppi dëkk boobule, rawatina ci wàllu pôle industriel ba koom nga fay meññee ñu mën ko jariñoo. Président Diomaye taxaw na ci yéenekaay bi di Le Quotidien. Mu mel ne Diomaye kuddam jàmm la ràcc ca diwaanu Casamance. Jàmm jooju la sax ci la monseigneur André Guèye mi jiite jàngu bi Sénégal di woote ci feetu Noël gi. Moom nag ginnaaw kàddu ya mu yëkkati ca cathédrale bu Dakar, archevêque bu Dakar woote ne ci wàllu jàmm ak salaam, waaye ten ànd gin ànd te tàqali ko war ci am, waaye yaakaar gi ñu war a saxoo ngir mën a jëmbat yaakaar ci xol yi askan wi, waaye crédibilité ak jàmm joo xam ne war nañu dox ak moom. Ci feetu Noël bi la monseigneur yëkkati yooyu la kàddu, waaye ten toftal ci ay ñaan. Ñaan yooyu la sax bokk na ci wér, ci wàllu wér géram ak feebar bi ñu naan fièvre de la vallée du Rift. Feebar boobu le doon dal jur gi te yooyu doon leen ko wàll, ñu koy jëlee ci jur gi di ko wàllaat askan wi. Feebar boobu le chiffre yéen ca joxe doonul chiffre yi gën. Moom la yéene kaay bi di Enquête wax ci enquête am, nee na li jëm ci feebar boobule ba may tàmbali, chiffre di xayma yan ca defoon wuute na ak xayma yiy dëgg, ndaxte wuute am na ci rapport FAO ak OHADA. Mu mel ne li ci faatu ak li ci avorté ci jur gi ëpp na fuuf lim bi ñuy jox. Lim ñuy faatu ci yoonu Barça ak Barsàq, yéene kaay bi di Libération mi ngi ñu koy jox. Nee na 12 doomi aadama la ñu génnee seenuk néew seppeeku ci géej gi. 32 ci ay doomu Sénégal, 32 ci ñoom, ci 32 yi ñu gis, 20 ya ay doomu Sénégal lañ, juróomi ay Gambien, am na ci ñaari xale yi jigéen, naka noonu juróom-ñaar ci ay waa Guinée yu Conakry ak ñeent ci ay xale jigéen. Am na tamit bébé boo xam ne gis nañ ko ci géej gi. Ginnaaw 200 ci ay candidat di ay clandestin yoo jigoon ca Foundiougne, am na ci ñoo xam ne ña nga déparé ca diwaanu Ndar, ñiy xaar Yàlla, Pikine ak Cité Ñax. Ñi tëggoon gaal goog leen a toll ci ñaar, ñoom teg nañ leen loxo, yóbbu leen ca pôle judiciaire financier. Lu toll ci 170 yi jëloon gaal yi jëloon yoonu Gàmbi gi ci waax gi, ñoom ci Ndakaaru la leen mujjee arrêté. Loolu nag doon ab xayma boo xam ne def nañ ko ci feetu Noël bi ci ñenn ñi doon mbëkk gaal loo ko yi jëm ca tugal. Moo tax takk deru kaaraange yi ña ngi koy def ab enquête. Enquête bi jëm ci mbiri Aziz Dabala ak kii di Waly tan faatoon leen ca Pikine léegi mu jege 2 at. Moom fecckat boobile ñu faatoon, ka mu doon àndal di Nabou Leye, moom teg nañ ko loxo. Yéenekaay bi di Libération dellusiwaat ci na meurtre sur Commande la, ndaxte ginnaaw confrontation di taaj teesante gi ñu taaj teesante kii di Nabou Leye ak kii di Mamadou Lamine Diaw, ñu naan ko Modou Lo. Ginnaaw gi la juge bi jël dogal delloowaat Nabou Leye ca kaso ba. Enquête ba ak na mu demee ci kanamu dig, yéenekaay bi di Libération dellusiwaat na ci. Yéenekaay bi di L'Observateur ne maa leen cay dikkal. Nabou Leye, ginnaaw ba mu janoo ak juge bi, lépp loo xamee tuumaal nañ ko ko ca faat ga, nee na yëgul tiñul te faatu ci yéenekaay bi di L'Observateur. Waaye teewul ba mu waxee ba jeexal, yeyul enquêteurs yi, moo tax delloowaat nañ ko ca kaso ba.